Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
FPGW ci xibaar yi dañuy dikk ba tey ci Kër Massar. 3 waxtu ci ngoon moo fa jot ba teg 23 simili. Tey la àllarba di 19 ci mois de juillet 2023. Ñu wax ne kii benn Camerounaise la buy woy ci turu Michel, nekkoon ab vigile, maanaam ab gardien boo xam daal gardien de sécurité la ci benn appartement bu patronam boo xam ne mi ngi nekk ca institut de beauté boo xam ne mi ngi nekk foofu la ca Ndakaaru. Moom nag, ginnaaw bi muy garder, xam naa salaire am moom doyu ko woon, ba tax na li mu xalaatoon moom gardien bi di Michel, santam di bee, muy nationalité camerounaise, dëkk fële ca Liberté 6 ca Ndakaaru, ci ay heure daal la mujj profité ne moom daal dafa bëgg a sàcc lii di koppar yi nga xam ne daal moo nekk ci bërëb bi nga xam ne foofu lay gardien te ab patron moom ko. Buñ sukkandikoo ci Dakar Actu ci xibaar bi, wax nañ ne bi mu fexee ba am ñaareelu caabi foofu la fa dugg daal sàcc 255 000 francs CFA. Ñaare bi tamit usal mu duggaat ci beneen béréb sàccaat fa 311 000, daanaka daal muy 100 000 yoo xam ne teg na tuuti. Waaye nag li ko toroxal, li ko siiwal mooy caméra de surveillance yi nga xam ne amoon na ci bërëb ba. Ci lañ ko jàpp, placé ko sous mandat de dépôt. Jamono bi mi ngi kaso, muy xaarandi ab atteem moom Camerounais boobu la altine 17 ci mois de juillet 2023. Moom leen seen loxo yi FPGW.